Amee dañu toog tuuti gars yi, parce que am na ñu jàpp téye seen oto, téye tamit seen ay Jakarta.
Oui.
Oto bi nataalam nekk ci moom Fanta Sall.
Oui.
Mais loolu képp doyul. Mooy li ma wax sax ci carte d'identité yi ak yooyu, nit mënoon na bokk sax ci geneen wàll gi. Même li may wax nii ci affaire siège Khalifa Sall.
Oui.
Mën naa bañ a doon waa kër Khalifa, bañ a doon même waa Pastef, doon seeni wujj ñoom sax ci ñi nekk ci beneen côté bi.
Ok.
Pour pëccëxoo am. Pour wax ne mobile bi, ku nekk mën naa am mobile. Boo xoolee mobile bi dana jekk ci ku nekk. Moo tax bu benn affaire amee nañuy enquête. Ci la nit ñi di xam, parce que li war te wóor mooy ki nga xam ne moo jëf-jëf ji, le coupable lañ war a identifier. Xam ne baaxul ci Sénégal ak côté bu mu war a fare. Yoon teg ko loxo, fa ñuy teg ñu mel noonu ñu teg leen fa. Léegi bu dee ci cas bi, dama gis quelques kii après soxna si réagir ne dañoo riposté, dañoo nangam ak nangam.
Dañoo fipp quoi.
Voilà, pour wane ne ñun lañ doon nangam ak nangam. Léegi nag fee yi bi mu amee, ca na mu amee, xam nga am na journaliste yoo xam ne ñoom dañu fekke.
Waaw.
Te journaliste yi am na ci ñoo xam ne moom kenn moomu leen, te yaakaar naa ne moo yow boo fekkee woon it noonu ngay jële témoin, que ça soit mu doon waa Pastef wala ñii wala ñii wala ñaar.
Bien sûr.
Parce que su may xool loolu, parce que dafa am seen benn naataango qui s'appelle Waly Ndong bu Waly bu Seneweb.
Oui.
Yaakaar naa moo ci ñëwoon Àddu.
Moo ci yem. Oui.
Moom moo ci yem, fekke mbir mi, dund ko. Te loolu c'est très important, comme ça ñu xam ne parce que journalistes yi loolu lañ leen di doyee.
Ñi nga xam ne ñun ñooy journaliste yi nga xam ne ñoo doon couvrir suñu bakkan mu woon si xottu gerte.
Waly.
Babacar.
Babacar.
Fanta Sall ci yéenekaay bi di Les Échos ne Fanta Sall dema nee na ce sont les éléments de Sonko qui nous ont attaqués, on a 11 blessés graves, nous allons porter plainte contre Sonko. Kàddu yooyu moom ak la nga xamante ni moom nga fa nemmeeku, boo ñu doon defal jàngat, lan nga ñu ci mën a wax?
Babacar, Fanta Sall bu la waxee loolu, jàpp naa ne loolu méngoowul ak li nga xam ne mooy dëgg, parce que ñun ñoo fa nekkoon, kenn nit telewuñu kenn kenn, ñun ñoo fa nekkoon, lépp lu fa xew. Te ñun sax dañoo am chance fekkee subitement affaire, parce que boo xoolee man sama biir reportage bi, maa ngi doon teel a alerté naan xool leen côté bële, am na ñu fay sànni xeer. Même journaliste nekkoon ci piquet bi sax, ñoom yéex nañu gis li nga xam ne mooy instant bi. Man côté bi ma toogee woon, donc dama concentré woon si sama ginnaaw, donc foofu noonu la xeer yi doon jolle. Heureusement ba suñu pick-up bi avancé wu, dafa taxaw, lu ko doon may ñun ñii benn ci dem. Donc Fanta Sall bu fekkee ne moom loolu la wax, xaw ma dañ ko nettali, xaw ma lu mu mënti demee, mais ñun ñi nga xam ne ñi ngi woon foofu, ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci alentour ak ci point, ñoom ñoo doon jéem a attaqué li nga xam ne mooy caravane bu Ousmane Sonko. Amul benn militant bu Ousmane Sonko boo xam ne jéem naa def li nga xam ne moom mooy di provoquer acte de violence. Moment boobu provocation bu nekk, parce que ñoom ñu ngi woon fi nga xam ne moom mooy sa bayaal ba. Nee naa la caravane bi ci benn bayaal bu mag a mag a mag a mag la ñu dajale ñun ñëpp, ñu daal di fay taxaw. Ousmane Sonko tenir li nga xam ne mooy discours am ak ñaari candidats yi nga xam ne limal naa la ko tout à l'heure, muy El Hadj Gueye ak nga xam ne moom moo nekk, baal ma, moo nekk beneen femme boobu nga xam ne muy Ndeye Ama Dieng. Ñoom ñaar dañ tenir li nga xam ne mooy seen ah.
Ma ne kon daal mbir mi mbiliñ mbàcc la, da ngeen dox ba mu yàgg rek gars yi ne tëll seen kaw.
Dañoo dox ba mu yàgg rek, maanaam Ousmane Sonko bi mu waxee ba daan ba nga xam ne léegi Koungheul jeex na, ñu ngi retourné waat pour demaat mais yeneen étape. Sortie bi noonu rek si la ñu attaqué li nga xam ne mooy cortège bi, mais.
Noo jàngatee Bi loolu amee, noo jàngatee cortège beeg ñi ngeen a àndal ak ñooñu bi ngeen génnee?
nañu arrêté.
Ak la réaction des gardes
ak réaction garde corps rek yooyu, nuñ meloon bi mbir mi jeexee ba ngeen génn Koungheul?
Waaw, xam nga nag bi ñu génnee Koungheul ba nga xam ne léegi nag génn nañ carrément, dañoo seere si benn côté boo xam ne foofu àll kese la.
Waaw.
Oto yëpp taxaw, xam naa ñàkk ni def nañ seen briefing, waxtaan ak seen biir, mais moment bi aussi nit ñi xiifoon nañ, parce que depuis sante kenn nekkul.
Voilà, xam nga soxna si, tout comme Abbas Fall. Gis nga kilifa, li ngay war a éviter mooy réaction à chaud. Mbir am rek, yow bu fekkee ne yow li doon am yaa ngi nekkoon ci biir, même bu fekkoon ne yaa nga fa sax, mais nga nekkoon ci biir, am na ñu la ko njëkk a gis, wala am na ñoo xam ne mën naa am la xew, mën nañ la koo bañ a waxee ni mu demee, ñëw wax la leneen lu dul loolu. Mais bu fekkee ne dañoo indi benn oto boo xam ne sa photo moo ci nekk, man wax naa fii ne Photo leader wala ñu def feneen, keneen mënoon na koo def sax, parce que booy ñëwee di def dara da ngay masqué wu wala nga camouflé wu noo xam ne kenn du jàpp ne diw la, wala nga defee noo xam ne danañ jàpp ne keneen la. Léegi nag loolu bu ñu yemoon foofu, li ñu mën a def rek mooy enquête ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp. Mais bu benn affaire amee nga ñëw taxaw wane ne wala ñun lañ attaqué, dem naa man maa porter plainte pour njëkkantu. Yow boo porter plainte, gars yi bu ñuy jël sa plainte danañ la déglu. Yow mi indi plainte, yow la ñuy njëkk a entendre. Maanaam tey man su ma jotee woon ak kii fii dem police porter la plainte, bala ñu lay déglu man la ñuy déglu ba xam luñ jotee wala nangam nangam. Li ngay wax yow bu fekkee ne amul cohérence, ñoom les enquêteurs, ñun ndegam ñun ñoo mën a nekk fii, nekk journaliste wala chroniqueur wala invité wala nangam, mën a xam yow sàkka ki nga xam ne lii mooy liggéeyam. Wala journaliste bi nga xam ne lii mooy ñun tey lu ñu aay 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 aay, journaliste bi man liggéeyam moo ñuy gën a aay ci yenn yi. Moo tax yii bu amee bu la ay nettalee comme da ngay jëfandikoo laay in jaakum faasixun bi nabayin. Nabayin nag mën naa nekk sa jegenaa ñaale, mën naa nekk sa noon, mën naa nekk keneen ak keneen ak keneen. Nga taataan ba mu leer li tax boo paree yu mel ni bu amee ak bala nga cee def dara. Mais li avocat dafa baax. Woowal sa avocat nga ne ko nangam ak nangam, mu ne la defee ko nii, defal nii, defal nii, defal nii. Loolu bu fekkee ne yaa ngi koy def doo juum. Mais boo doonee kilifa nga daal di wax loo xam ne yow li nga wax yow mën naa retourner contre toi, mën na laa dugal. Parce que mbir mi bu fekkee ne dañ faa fekk sa photo, yow mobile bi am nga mobile bi, mobile de crime boo ko mënee am, ñu xam ne am nga mobile dëgg la. Mais boo waxee ku wax feeñ nga daal di wax loo xam ne nag après danañu la mën a wan ne ah diw, parce que yow déjà dem nga. Te alors que yow bu fekkoon ne waxoo, mën naa am bu ñu defee enquête, même bu doon yow la, bala ñuy yegg ci yow dana am ci ñu ñuy jot ba enquête leen ba pare. Man loolu rek laay wax.
Alors ça, est-ce que loolu mënuñu ko jàppee maanaam xiif nit ki wala yàkkamte ñu ne moom moo la def ba mbir am nga gaaw attaqué ne nit moom moo ko def alors que police defagul liggéeyam?
Waaw, loolu tamit loolu it problème la. Même ñun nii ñuy waxee nii affaire Nabou Leye bi, am na ñu ci woo ñoo xam ne seen yoon newu ci. Dañoo wax nii rek. Gis nga mbir bu amee, même man démb li ma koy wax sànq ci affaire kilifa bi, li tax sax ma dugg ci sànq. Démb dañ ma wax ne ma kilifa nee na nangam, pourtant même man loolu benn instant dal na ma. Mais da donte ne bi ma ciy wax maa ngi naan bu fekkee ne nee na nii wala nangam, parce que yooyu dañu war nit ki bu ñu trahir ay propos. Parce que nit ki bu ñëwee ne jàpp naa ne diw nangam nangam, wala génnewuma ci diw, même loolu sax accusation la, mais bokkut ak diw la nag. Maanaam nañ koy waxee ni mu demee. Man donte ne loolu même buñ ko waxee loolu tamit mënut a weesu lu may accusation. Li nga xam ne maanaam moom la kilifa def. Venant de moom d'accord ma ci du tout, mais man niñ ma ko présenté démb ak même waa daaw noonu la ma ko présenté léegi. Bokkul ak ni mu ko waxee. Parce que man démb bi ma ko dé dafa am nit bu ci attiré sama bi ma woowee dama yow ni nga tontoon dafa mel ni lii la kilifa wax wala nangam. Bi ma ko dégloo effectivement bokkul ak ni ma présentateur bi waxee.
Kilifa nan la expliqué yow? Yow noo ko déggee?
Kilifa daa Maanaam génnewu diw mën naa def nangam ba pare di ko giiñ nangam. Xam nga loolu bu fekkee ne moom la nit ki wax.
Et puis d'ailleurs yooyu yàgg na am ci politique ah.
Non, bien sûr.
Waaw, nit yàgg na yàq alalam. Moom personnellement pour jiiñ ko keneen.
Ndax politique quoi.
Mais fi tension bi fi campagne bi toll yooyu aussi war nañ koy éviter.
Eh mais bien sûr.
Étant jeune, man sama xarit, ñaari xarit, kenn ki kilifa la, mooy wax kilifa mooy sëriñ la. Boobu ay xale yu ndaw lañ, xaj na yëfu xale la, mais maanaam jote na ak sama benn xarit jam ko. Mais comme dafa influent woon moom fu mu jëm moom ñun moom la ñuy topp ak yooyu, moom mu am benn genre kii, mais ki mu jam affaire bi dem ba yegg ci papaam. Te moom papaam daaw ko may dara, boo xefee mu yóbbu ko daara wala feneen. Mais dafa ñëwaat gis suñ beneen xarit bi ne ko neel diw moo la ko def. Xam nga kim joxañ mooy koo xam ne doomu baayam la, maanaam ñoom ñaar ñoo bokk baay, muy jigéen. Mu wax sama xarit bi ne ko giñ ko kooku, moom maara bu ndaw bi. Wax kooku ne ko giñ ko diw. Te waa ji noonu la ko doon waaj a defee, yow yaa ma gaañ de ba pare ne ma giñ ko diw. Waa ji nar ko def. Mu taxaw, ma ne ko yow kii dana la gaañ, yow nga war a fayu wala nga nangam, mu lay waxaat giñ ko diw, nga koy wax giñ ko naa, maanaam pour wax la affaire xale la. Mais yooyu même les politiciens wala même grand puissance noonu la ñuy def. Yenn saa nga gis kii dem attaqué fee, maanaam tey comme ni ñu def tey affaire Israël Iran, mooy ki ñu rey, wala affaire Iran, président Iran bi faatu nii. Njort mën naa jàpp ne Israël la, mais mën naa doon keneen ak keneen ak keneen. Ci àdduna ba mu xewee ba léegi nii lu nekk mën na am. Nit ki mën naa def benn affaire pour giñ ko nangam ba pare affaire wujju tamit.
Ça ci ni ñu attaqué Sonko tout le temps, moo xam ci yenn ci opposants yi ak ni mu def barki démb Kaffrine. Barki démb kii di Maïmouna Ndour Faye dafa invité Abdou Mbow ci plateau am 7TV.
Maïmouna Ndour Faye ni ko Ousmane Sonko moom mooy le seul premier ministre de l'histoire du Sénégal boo xamante moo ëpp lu ñu koy attaqué, lu ñu koy waxal lu ñaaw ci télé bi à travers ñi nga xam ne moom mooy les hommes politiques, surtout côté opposition bi. Mais Abdou Mbow tontu ko ni ko Ousmane Sonko est le pire premier ministre de l'histoire du Sénégal. Est-ce que tey jii politique bi, sànq kii mi ngi koy wax léegi nii, est-ce que politique bi léegi toll na ba nga xamante ne dañuy yàqante comme ça, di wax yoo xamante ne xëy na sax war ñoo ko wax au moins, parce que Ousmane Sonko au moins institution la, parce que il est le premier ministre du Sénégal? Est-ce que aussi Sénégal waroon toll ba yàqante bi comme ça ci wàllu ay kàddu yu ñaaw?
Non, bu fekkee ne ci wàllu li Abdou Mbow wax Ousmane Sonko, loolu moom du guleet, chaque jour mi ngi am. Mais effectivement lii Maïmouna Ndour wax, loolu mooy dëgg, mooy premier ministre bi gën a subir ay attaques. Mais loolu nag moo ko renforcer, moo ko renforcer. Lu la détruirul rek si doomu aadama, loo xam ne yemalewu sa bakkan, daf laa renforcer. Loolu moo ko def devant la scène. Ñi koy def, yaakaar naa maanaam peine perdue la, parce que da nga koy gën a renforcer. Léegi nag bu nekkee li kiy wax pire premier ministre, waaw, bien sûr pire premier ministre la ci moom. Moom perception bi mu am ci nit, li mu yaakaaroon, li mu bëggoon yépp, kii moo ko gàllankoor. Est-ce que xam nga mooy seul homme politique boo xam ne état jóg na dal sa kaw pour broyer la ba pare nga mucc ci Sénégal? Maanaam ñi fa mas a jaar ñëpp, bañ fa jaaree dañoo taq ban. Maanaam ñi mas a jaar fi Ousmane Sonko jaar. Léegi nag boo doonee wujjëm nga def ko noonu ak moyen état yi nga def yëpp, mu tenir leen en échec, loolu du neex ci sa xol. Beneen bi mooy ñi mu boolewaat. Xoolal Macky Sall foofu. Maanaam li ma doon wax sànq ci phénomène bi nga xam ne moo daloon sama xarit bi, te kee naan ko giñ ko kii, mais lu mel noonu la Macky Sall def waa PDS ak ñeneen. Mais Macky Sall yow, lu ko Ablaye Wade deful, lu mu defut Ablaye Wade ci lu ñaaw, giñ bañ ay waa këram, giñ ko fi sàcc, giñ ko fi ay tableau, téye salaire am un an et demi ba Wade naan moom est-ce que xam na lu muy dunde. Këram gii nga xam ne ba Macky Sall, yaakaar naa du ba mu koy am booba Macky Sall bu juddoo it doon gone la, fa la ko Macky Sall daan fekk, daan fa tegal Idriss Seck ataaya. Ñëpp xam kër gi, kër googu bokk na ci li mu njëkk a teg loxo. Loolu yëpp nit ki la ko def, exilé Karim Wade ginnaaw bu mu ko fi tëjee, toroxal ko ak yooyu yëpp ba dem. Léegi moo xëy ne ko léegi kaay leen, maanaam ba bi ñuy wootee loi amnistie bi sax ci waa PDS la jaar pour ñu defal ko loi d'amnistie bi. Loolu dox doy ci biñ defaatee ba nëgg ni mu bëgg a taxawaat àndaat ak waa PDS ne leen ñëw leen ñu ànd dal ci kaw ñii pour gàllankoor leen. Yaa voyé fi nga xam ne foofu la leen politique yóbbu. Moo tax lii Maïmouna Ndour wax ne leen yéen li ngeen def Macky Sall, li ngeen def Abdoulaye Wade, li ngeen def Idrissa Seck, li ngeen def Khalifa Sall, li ngeen def nangam nangam, tey yéen li ngeen séq ak Abdoulaye Wade, Ousmane Sonko séq ko ak yéen. Gis nga mbir mi ni mu demee. Léegi nag li ci am solo mooy Yàlla dogal na ñu dajaloo. Maanaam tey bu fekkoon ne tey maanaam say noon la, say noon tey nga bëgg leen a attaqué, bëgg leen a sànni dara ñu gàllankoor, bu kii nekkee fii, kii nekk fii, kii nekk fii, da ngay xeex ak kii, doo ko xeex ak kii, doo ko xeex. Mais bu la Yàlla mayee nga sànni leen loo xam ne fa la ñuy yem, Yàlla dajale leen ñoom ñëpp ñu dajaloo benn barab. Maanaam bu doon ay mbóot ñu ne da nga leen a sotti suy bale, da ngay suy ñu wow koŋ rek nga daal di bale.
Dafa grave quoi.
Daanaan la, non, moom daanaan la, xam nga li nga pencum daanaan yi.
Pape teg ma pour nga fa saa.
Non, xam nga man Non,
ay Non, balaa may ñëwaat ci mun a taxawal rek, may ma ko rek, may ma ko. Teg ma fi, tu n'es pas là pour ne Sall wax rek nga def gongo. Non, non, non.
Waaw, léegi
Tu as tes arguments te bëgg ma si mu nooy.
Waaw.
May ma ko ma ñëw ci Fanta.
Waaw,
nga baal ma Fanta.